Fi fajoo.
Am na solo lool.
Kon loolu war na nekk loo xam ni lu ñu war a bàyyi xel la, oustaz. Gis naa fi ay àll yoo xam ne ñoo ngi ko toj def ci yu yoo xam te ne nii mënoon nañ ko def ay hôpitaux, nit ñi di ci fajoo, parce que réew mi dañ ko soxla. Te nee naa corona bi suñu yeewul, oustaz, dara dootuñu yee.
Dootuñu yeewu.
Dara dootuñu yeewu.
Yàlla xam na ko de.
Parce que gis nga loolu noonu lu jar a bàyyi xel la, maanaam bi ñu tëjee àddina bi, la xew ci réew mi, nit ñi bëgg a génn, bëgg a faju ji, te amuñu fu ñu mën a fajoo parce que daaw ñu fi fajoo. Man jàpp naa ne ñoom sax war nañu mën a am xel.
Ñu bari ci lañ faatu.
Ñu bari ci lañ gën a àdduna. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel.
Waaw, ñu bari ci lañ faatu. Mais c'est vrai. Mais aussi problème mu moyen, Adja, parce que gis nga Cheikh, li nga wax, problème mu moyen bi.
Waaw, war nañ ko bàyyi xel.
Da nga dem ci benn structure privée boo xam ne état bee ko moom. Nga ñëw war a faju, am Cheikh Mbacke gis la ca doon ab médecin, gis la ca suuf ne la ñëwal sama clinique. Boo ñëwee ma fay la muy xar matt bi.
Waaw, su xar matt maa ngi toj réew mi.
Parce que problème moyen bi nga doon wax, nit ki su fekkee joxoo ko lu mat du mën a dundee.
Dëgg la.
Mais dana wuti fu mu xar matt pour soxlaa mën a faju.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Donc il faut ñu mettre les moyens.
Dañuy sonn.
Ah, yow ñëw nga Europe.
Waaw.
Italie, boo fa ñëwee, boo fa feebaree, doonal doomu aadama sa bopp, féete ko tànk féete, dañ lay faj ba nga wér. Su ko lijjanti bul am sa këyit.
Waaw.
Su ko lijjanti yaay kan xarit.
Waaw. Dañ lay fay.
Alors Cheikh, ci wàllum feebar ak dee sax, dama ci am laaj boo xam ne daf ma yàgg a travailler. Xam naa xëy na di ngeen ma reetaan, waaye oustaz, damay gis saay su nekk ñuy wax ni que sa waxtu dee bu jotee mënoo Muusa ka waane ba romb ko.
Ah déedéet.
Malaaka bi moom ci ñi ñu jox mission moom moo ci gën a farlu. À côté ma gis ni ñun ci li ñuy gën di ñaan bokk na ci gudd fan. Ndax contradictoireul bu ñu nee sa waxtu dee doo ko romb ba pare ñu ne ñu mën nga ñaan tamit gudd fan?
Waaw, jërëjëf, laaj bu am solo la nag. Te dana travail ñu bari, ñu mel ni ñu bari ñu dul yow.
Da nga ragal dee.
Ki ñuy ñaanal gudd fan ak kiñ ne su waxtu jotee mu dee, su ma ko doon misaal dama naan waaju ñu ne 2023 ngay faatu, daal di def date bi 2023, waaye ginnaaw dañ ne 2023 waxaguñu ban mois lay doon.
Mooy ku ñu condamné.
Waaw, waxaguñu ban mois lay doon. Léegi nag su ne su fekkee yaa ngi tooñ naan Yàlla na nga dee, ku nekk naan Yàlla na nga dee, bu ñaanee nangoo le 1er janvier lay dee.
Ah, ba ñëpp dee ñaanal.
Day gàtt fan kon. Waa fan wàññeeku na. Bu fekkee da nga def laax ñu naan Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga gudd fan, ngay def sarax. Léegi au lieu mu faatu le premier, le 31 décembre lay faatu.
Ah, mooy gudd fan gi.
Mooy gudd fan gi.
D'accord.
Mais daal comme 2023 la ñu wax moom.
Ah.
Moom du ko génn.
Du ko génn.
Léegi nag ndax 1er janvier lay faatu, ndax 31 décembre lay faatu, loolu nag mooy Yàlla na nga gudd fan wala Yàlla na nga dee.
Mais est-ce que sarax dina fànq de sarax?
Waaw, sarax dana yokk fan.
Nga war a nit ki war a dee suba, mu saraxe benn affaire, deewul, wala mu war a def accident.
Déedéet, nit da nga naan nit ki war a dee 1er janvier, ñu prolongé ko ba 31 décembre.
Waaw.
Waaw, sarax la def loolu.
Sarax dina ko def.
Loolu mën na sarax mën na ko def.
Fànq ko.
Waaw,
Ça dépend.
Accident nit ki war a accidenté aussi mu saraxe.
waaye nag du génn 23 ji moom. Waaw, déet, accidenté moom bu amee ci nit léeg-léeg malaaka mooy jël si ku repp dammaale ay gaay.
Yàlla ci Yàlla musal.
Ah.
Waaw, bu nu doon dem barab sàngam, ñu bokk oto ku repp.
Te moom rek la soxla.
Xam te moom dong la soxla.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw.
Man oto bi mën na accidenté, kenn cay dee, waaye nag ñu bari daañ xaañu,
Ndeysaan.
ñii dem ñi def nangam. Donc dee moom roq soosu moo ci nekk. Sarax dana guddal aw fan, mooy dana ko jëlee 1er janvier yóbbu ko 31 décembre, wala sax ba yóbbu ko jëlee ko janvier yóbbu ko mai wala juillet, ça dépend.
Guddal fan. Moom sarax.
Waaja de
Comme ci actuel balaa muy daane ba ñuy dugg ci nabien yi.
élève bi élève bi da doon def bac.
Waaw.
Sëriñ bi digal ko pour mu sarxe benn doomu guro bu weex ak benn doomu guro bu xonq. Mu ñëw ba ci paa bi jox ko doomu guro bu xonq bi ak bu weex bi. Ni ko ñaanal ma am bac. Paa bi jël guro gi ni ko Yàlla na nga am bac. Bi mu ko rombee te ne ko bac ak ni mu toll lii du saraxu bac.
Ñaari guro.
Ah, ñaari doomu guro du ñaari doomu guro du saraxu bac.
Lii du saraxu bag. Ah, wax na dëgg.
Bac ak ni mu toll ak boo ko wet li ngay daj doomu guro bu weex ak bu xonq joxu la ko, lii du saraxu bac. Waaye Seyda foo doon bëgg a dugg? Doon bëgg a yee gaa yi tuuti rek.
Waaw, am na ay am na ay xale yu ma wokk tam, ñu ne ma naa laajte ndax boo wooree di jouer yooyu ñuy bind ci kayit yeeg yooyu nga koy jouer, ndax day di non carte kii lu ñuy jouer.
Lido. Lido.
Lido.
Déedéet, du li la sax.
Mooy loolu ñuy Loolu ñuy joué pour gagner xaalis quoi.
Damay bañ a tudd kii bi. Waaw, numéro yi, numéro yooyu.
Carte.
Waaw, voilà. Ne est-ce que day yàq koor, carte bi, est-ce que day yàq koor gi wala day wàññi yoolu koor gi?
Xam nga carte moom gu dagan amut. Genn carte gu dagan amut. Léegi woor ba noppi nag def lu daganut, koor gi mën naa
Da koy yàq wala day wàññi yoolu koor gi la ñuy laaj.
Xam nga luy dog koor moom da ngay lekk mbaa nga naan mbaa nga sëy.
D'accord.
Waaye di carte ñu ne sa koor gi yàqu na. Déedéet. Waaye nag bàkkaar gi ngay amee ci carte gi mën na ëpp koor gi.
D'accord, mais du yàqu koor gi.
Déedéet.
Mais mën na ko
Parce que kuy jëndee 3000 francs di jaay 1500, léegi nga daanu.
Ku jëndee.
Ku jëndee 3000 francs di jaay 1500, léegi nga daanu.
Dëgg la.
Kii koor mi ngi am bàkk tuyaaba. Muy carte di am bàkkaar. Wa ismuhuma akbaru min Jeex na tàkk.
nafihima. Waaw.
Kon kooku ci perte la jëm.
D'accord.
Waaye nag ci koor gi moom, wax dëgg Yàlla, mën naa ñàkk yàqu koor gi.
Nee na ñaari xeetu fóon, ñu baal ma, ci koor gi dañ ma ko laaj. Am na ku ne mën na fóon jabaram te du yàqu kooram. Am na ku nekk ci kër gi day liggéey, ci kër gi lay liggéeyee. Dafa ma message, mu ne moom jigéen la, dafa tàmm moom bu xëddee ba pare, maanaam kii kottante ak borom këram nalaw. Ma ne ko ah, loolu de man defe naa wóorul. Mu ne naa la laaj, daf ko tàmm moom, bu ko deful du nalaw, ndax loolu man moom dina yàq kooram wala du ko yàq? Ma ne ko même bu yëgul dara.
Xam nga.
Dooma yóbbaale sama question parce que bu looloo ngi ci de.
Ayca.
Maanaam xëdd ba pare tëddaat. Sa soxna tëdd nii, nga tëdd nii. Ci biir nelaw bi ngeen nelaw, nga yeewu sa tànk tegu ci tànkam.
D'accord.
Yóbbaaleel ma laaj boobu rek.
Xam nga ab loi bu ñu koy tëral, du ñu wax ne loi bii day tere ko def nangam.
Yaa ko tey. Waaw.
Waaye may nañ ko Cheikh Mbacke. Boo xasee ne nangam makruh la, da ko tere góor ñëpp.
Dëgg la.
Maanaam lii dañ koo sib, ñëpp ànd ca.
Cey.
Ci cëcc bel ga. Léegi nag bu ñëpp ànd ci cëcc bel ga, waxuñu ne day yàqu koor, waaye mën naa yóbbu nit ci kooram Te ku sa koor yàqoo noonu, 2 weer yu toftaloo ngay weer ngay woor.
yàqu kooram yàqu. D'accord.
Bu ci dogee benn fan, lam doon def yàqu na. Dañ commencé waat à zéro.
Maanaam Oustaz, pour mu leer, maanaam xëdd ba pare, ñu xëdd ba pare, soxna ak borom këram maanaam kottante.
Akolaat.
Waaw, dama
Loolu ah mën nañ moom ma ko ne dañu ñoom dañ koo tàmm.
Ndax loolu góor ñëpp a ko man.
Waaw, léegi loolu kon nit ki bu ko mënee def te du yàq kooram, garaaw.
Moo tax ma ne ndax léegi góor ñëpp a ko man.
D'accord.
Bul def rek.
Kon li gën.
Ginnaaw dañ ne góor ñëpp mënuñu ko.
Waaw.
Nañ ko tere góor ñëpp.
Na ko góor ñëpp ba.
Mu maase. Loolay wax.
Ndax da ngaa jàng ne uhilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaayikum.
rafas ila
Waaye waxul fajra siyaami.
Waaw.
Waxul nahaara siyaami.
Lay la la wax.
Am déet?
Lay la la wax.
Lay la la.
Mais oustaz, franchement, est-ce que biisu, ñu baal ma, biisu, wallahi li ñuy jàng nii dañ koy laaj bu baax.
Waaw ba
Fekk sa soxna rek mu toog nga biisu ko, fekk da ngaa woor.
Loolu war a jotaay bi yaa Seyda.
Est-ce que waaw, maanaam fekk sa borom kër mu
Laajte lu la neex.
Waaw.
Fekk sa borom kër.
Islam bàyyiwul dara.
Fekk sa borom kër maanaam mu toog nga biisu ko wala moom bi, ndax loolu mën na yàq sa koor?
Waaw, dama ne ma del siwaat.
Trop yooyu.
Lépp loo xam ne mën naa yóbbu nit ci mu weesu foofa, lislaam day wax bul àgg fii, ndax boo weesoo fii, fii nga jëm.
D'accord, waaw, bul ko jege.
Mu teg fa dara nag.
Mu ne bul ko jege.
Soo dégg ñu ne sib nañ ko rek.
Waaw.
Mooy bañ ko defa gën def ko.
Dëgg Yàlla.
Wa shukran.
Macha Allah, jërëjëf oustaz.
Balaa ñuy demaat léegi ci jàngkat yi, bëggoon naa fi yaa Seyda dugg, ñu taxaw un peu, oustaz, ci place bi jigéen am ci diine. Ñu toll jamono joo xamante ne jigéen ñi léegi njaaloo, ñu baal ma ci kàddu gi, ñu ci bari defatuñ ko muy dara. Ngir am iPhone bu mujj génn wala ñu am oto wala leneen ak leneen, dañuy dem bay jaay seen ngor. Te am jigéen place bu am solo bu ko Yàlla jagleel ci diine, waaye itam ci dund en général.
Waaw, xam nga place bu mu ko jagleel, dañ ko cay jàpp, yee ko ca, joxoñ ko li nekk.
Dëgg la.
Loo ko may mën naa dugg ci foo xam ne fii du foofu.
Dëgg la.